Mbokk mi, da nga am xew-xew, soxla bâche ci dimension bu mu mënti tollu. Kaay ma wax la, Jaalibatu Bâche mooy seen àndandoo bi gën a wóor. Jaalibatu Bâche di leen gunge ci bépp xeetu événement: baptême, mariage, cant, màggal, gàmmu ak bépp xeetu xew-xew. Waaw waaw, ak Jaalibatu Bâche, équipe bu xarañang leen di xaar ak ay ndaw yu sawar di ay professionnel, mën leen a gunge ba ni ngeen ko bëggee ngir seeni xew-xew. Taamu leen Jaalibatu Bâche. Ku gis lu dàq lii, wax ma. Ak Jaalibatu Bâche, seen jàqare jeex na ci wàllu tente jëm ci ngénte, mariage, cant, màggal, gàmmu ak lépp lu xeetook moom. Neexul ba neexul, waaye Jaalibatu Bâche mooy waaja. Waaw waaw, seet si leen ñu wala ngeen woo suñu DG di Mactar Ndiaye ci 78 543 52 56, 78 543 52 56 wala 78 122 42 57, 78 122 42 57. Jaalibatu Bâche daal mooy seen àndandoo bi gën a wóor.